Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, ñu amati li nga xamante ne tey mooy naqar ak tiis gu métti yow tey ci li nga xamante ne mooy si njabootu Yaraax di dal leen. Xale yi yoroon gaal demoon di mbëkk ma, am xale ba si ñàkk bakkanam nag. Xale bi ngi dëkk fii si Yaraax, mais ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne tamit naa la moom porteur de voix la ci Yaraax, mais tamit suñu confrère journaliste la, parce que ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom tey ci fee yi nga xamante ne tey xëyee na Yaraax fii. Eliou, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Abu, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Waaw, di rafetlu sa déplacement fii si Yaraax. Waaw, léegi maa ngi lay déglu.
Eliou, ñu am mbégte contentement nag pour waxtaan ak yow tey ci yenn sujet yoo xamante ne xew na tey ci Yaraax, mais que ñu gis que ne tey annoncé ñu benn xale boo xamante ne tey Yaraax fii la yow di doomu Yaraax, mu génn àdduna ci li nga xamante ne mooy ci gaal yi. Tout le temps depuis 2006 ba léegi ñu gis que ne fee bi mu ngi am ci li nga xamante mooy ci njabootu Yaraax, xale yoo xam ne dañuy dem jël ay gaal dem ci mooy ci mbëkk mi. Mais tey lan ngeen wax loolu tey en tant que doomu Yaraax, parce que tout le temps jafe-jafe yéen lay dal?
Waaw Abu, ginnaaw bi ma la fayee, mu nekk loo xam ne lu metti la wax dëgg Yàlla, parce que booy bi dem dëkkandoo la, mbokk la si man aussi, et que dafa demoon rek pour dem tekki, parce que phénomène bi nga xam ne mooy mbëkk bi nekk na phénomène boo xam ne fii Yaraax yéeme na quoi, vraiment yéeme na trop. Te booy yi jël nañ ko, te vraiment mënoo toog benn bis te waxuñu la booy bi dem na wala booy bi demul, te ñëpp say jege naa lay doon. Mais loolu nag xam nga tey mënoo ñëw ne booy bul dem wala booy da ngay mën naxtaan rek, mais booy yi en ce moment kenn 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 mënu leen téye. Vraiment métti na trop. Xam nga di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Te vraiment di ñaan aussi ñi nga xam ne aussi blessé nañ si, wala ñi nga xam ne aussi ñu ngi hôpital, Yàlla dimbali leen bañ jugaat si jàmm. Waaw, vraiment métti na, métti na trop quoi Abu, waaw.
Tey jafe-jafe yooyu noonu lan moo indi tax ndaw ñi di ko dund? Parce que problème mu dem ci géej, même bu nekkul sax jeune Yaraax yi rek, mais bari na ay nit ñoo xamante tey boo génnoon ci benn décret micro dañaa bu gisoon tey gaal guy dem dañuy dugg ci gaal gi daal di dem. Lan la système mu Sénégal moo neexatul jeunesse bi, wala réew mi ni muy déroulé moo nekk li nga mooy jafe-jafe xale yi?
Waaw Abu, loolu question bu ma neex la, parce que nekk nañ si dëkk boo xam ne Sénégal dañuy wax ne jeunes yi ñoo fi ëpp. Donc jeunes yi tey, man pour man du ma leen condamner. Xam lu tax du ma leen condamner? Parce que peut-être yaakaar bi ñu yaakaar ak li ñuy xalaat ak seen dëkk, ndax mën nañ ko apporter, ndax seen dëkk mën nañ ko apporter, peut-être gisuñu ko fi. Ñii di dem yëpp 90% yëpp, boo leen laajee lan la ñuy wax, sama yaay laa bëgg a dimbali wala damaa bëgg a tekki. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc ça veut dire que ñoom li ñuy def du seen tayeef. Tey bu ñu amoon président boo xam ne je pense dina dimbali nit ñi wala dina dimbali ndaw li ay wala ay emploi yoo xam ne peut-être dina mën a resaloo fii booy yi ñu toog fii si dëkk bi. Je pense que loolu phénomène boobu même su mënul dakk sax, mais dina wàññeeku. Mais booy yi li leen yóbbu ñoom ñëpp tekki moo leen bëgg, moo leen yóbbu, du leneen. Te nekk nañ si dëkk boo xam ne Abu dëkk bi metti na. Abu dëkk bi metti na. Ko waxul lii wax la ca des. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey xoolal coono bi ñu dëkkee, manifestation guddi, manifestation bëccëg. Mais loolu yëpp lan moo ko waral? Am na ñoo xam ne dañuy defe ne Sonko moo tax ñuy manifester, mais ras-le-bol bi nekk si xol yi si boppam moo ñoo metti si ñëpp. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc ça veut dire que li may gën a wax mooy gouvernement bi nañ dimbali jeunes yi, nañ dimbali jeunes yi. Affaire yi metti na. Barki Seydina Mohamed, képp koo xam ne peut-être yow Sa mbokk bokku si, wala yow xamoo ku la jege koo xam ne mu bokku si. Billaahi wallaahi, mënoo xam métit bi muy def si ñun. Ñun on en a marre de voir les jeunes partir nii comme ça. Dafa metti, barki Seydina Mohamed. Neexul si xol, neexul si xol. Nañ dimbali jeunes yi ngir Yàlla wu Rasul. Man jeune laa de, mais man dama am ñeewanteel sama mbokku jeunes yi, barki Rasulullaahi, parce que ñëpp ñëpp liñ bëgg mooy tekki. Mais li laay war a nañ leen dimbali, nañ leen dimbali.
Est-ce que nekkul parce que boo xoolee tamit Yaraax dëkk la boo xamante ne bari na tey ñoo xamante ne ay xale yi jaaroon ci gaal gi dem, yàgg na, ñoo xamante ne tey fi lañ jugee. Est-ce que ñooñu nekkul tamit, wala ñi nga xamante ne ñoo jàll dem egg, ñooy influencé ñi nga xamante ne mooy ñi fi nekk, ba ñu eggee rek def benn sinap ne booy ñëwal fi amul dara, booy ñëw leen, yoon bi leer na, ba xale yi bari di dem di si sànku tamit? Est-ce que nekkul tamit ñooñu ñooy gën a influencé booy yi?
Waaw Abu, xam nga influence moom, foo ko fekk fi nga koy, foo ko fekk fa nga koy bàyyi. Parce que adduna, gis nga da ngay fekk jeune boo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne du ñàkk liggéey moo tax ñu dem de. Du ñàkk liggéey de, mais li leen tax ñuy dem mooy que peut-être dañoo gis ne Sénégal ñoom liñ bëgg mënuñu ko fi am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Fii Yaraax depuis 2006 gaale ñu ngi dem depuis 2006. Man fii laa juddoo, fii laa màggee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais loolu mënul dañ. Phénomène boo xam ne Yàlla moo ko fi def, mais mënul dañ. Tey da yaa ngi dégg nit décédé na, nga toogaat beneen journée nit décédé na. Billaahi wallaahi tàllaahi, boo gisaatoon beneen gaal di nga ma wax, je dis pas moi, wax ma man de, mais di nga gis beneen jeune mu ne dafay dem. Du loolu donc, du affaire de décès wala affaire de lii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Phénomène la boo xam ne mu ngi fii Yaraax te kenn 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 mënu ko dindi. Kenn mënu ko dindi. Loolu daal sa waay Abu, boo bëggee dégg-dëgg, gouvernement bi nañ jël seen précaution. Ça veut dire que nañ aider jeunes yi, nañ ut ay liggéey yoo xam ne buñ koy liggéey peut-être dinañ mën a toog ci réew mi. Loolu kese la, du leneen, du leneen, Abu.
Mais Eliou, boo xoolee Yaraax ci côté li nga xamante ne mooy ci côté budget Yaraax, lu fi nekk ci ay usines, parce que bari na bari goo xamante ne tey xale yi baree baree bari, te Yaraax lu fi nekk ci ay jeunes, xanaa boo doon calculer, est-ce que mën nañ 5000 jeunes? Est-ce que xale yi mënuñu jël ci li nga xamante ne mooy ci usines yi, ñu jël ci xale yi, les monsieur le maire bi am ak ñoom li nga xamante dañ ko war a fay ay impôt, même bu ñu wàññi impôt, ñu jël si ay doomu Yaraax, ñu xale di ci liggéey, parce que xale yi bari ñàkk liggéey ak ñàkk am yenn situation yi, conditions yi baax yi, peut-être que moo waral ñuy dem ci li nga xam mooy ci gaal gi?
Waaw Abu, waaw, loolu aussi c'est important, parce que ça veut dire que gis nga créer emploi, loolu doo xaar sax ñu la koy wax. Man je pense que ne maire bi fi nekk mooy Babacar Mbengue, je pense que moom mu ngi def li ko war, mais peut-être àdduna da ngay gën a yokk. Boo defee année bii, boo defee loo xam ne un la, année bii di ñëw defal deux wala trois. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñu xam ne au moins yaa ngi teg ay jéego. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man je pense que ne Babacar Mbengue moom mu ngi liggéey, mu ngi def li nga xam ne peut-être moo ko war. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais ça veut dire que affaire bi du question de foofu. Xam nga question de fan la dëkk Sénégal si boppam moom metti. Est-ce que yaa ngi comprendre? Même su fekkee usines yi dañuy jël wala usine duñuy jël, mais problème bi mooy yow liggéey nga dul gis, Abu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais liggéey boobu nag boo ko gisul nag, sa waay pour nga dem si gaal dafay yomb, dafay yomb. Yaraax metti na, Yaraax metti na, mais problème bi mooy booy ñoo bëggul toog fii Sénégal. Abu, dañuy gis am na ñoo xam ne, mais c'est vrai, xam nga liggéey moom, liggéey am na ñu bari ñoo xam ne am na yenn liggéey mënuñu ko. Am na jeunes yoo xam ne peut-être dañuy xeeb liggéey. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais problème bi mooy booy ñoo bëggul toog Sénégal. Yaa ngi comprendre? De ce fait man li may mënuma wax kenn benn booy ne ko bul dugg si gaal wala lii. Dañuy naxtaan, ñu ñaan gouvernement ñu ut ay emploi yoo xam ne dina mën a resteloo booy yi fii si dëkk bi. Loolu kese la. Du leneen.
Jërëjëf Eliou, kàddu yi am na solo yi nga xamante ne tey yëkkati nga ko jëmale ko ci jeunes yi. Lan mooy doon nga xamante ne mooy sa kàddu gu mujj, ak tamit gën lan ngay gën a ñaax tamit jeunes yi ak état du Sénégal ñu gën a jàppale tamit xale yi ci li nga xamante ne mooy ci côté xëy mi, parce que xale yi situation yi yëpp ñàkkum liggéey, ñàkk conditions yi baax moo ko indi?
Waaw Abu, waaw, man sama kàddu mujj mooy que gis nga àdduna fi mu toll nii, ñun dañoo nekk ci Sénégal boo xam ne Sénégal bu metti la, Sénégal boo xam ne boo waxee lii wax leneen. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yàlla dafa def ne comme ni ma ko waxee au début, tey jeunes yi ñoo ëpp ci Sénégal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Président de la République du Sénégal na jël ay matukaayam, na jël ay matukaayam, na aider jeunes yi. Jeunes yi dañoo sonn, billaahi wallaahi tallaahi, dañoo sonn, dañoo sonn. Ñi bëgg a liggéey ñu ngi liggéey, ñi bëgg a liggéey ñu ngi liggéey, mais problème mooy Da ngay redoubler d'effort. Est-ce que yaa ngi comprendre? Lépp loo xam ne luy liggéey boo xam ne peut-être jeunes yi dinañ si gis seen bopp, li raay war a sol nañ aider jeunes yi. Jeunes yi sonn nañ de. Billaahi wallaahi tàllaahi, ki toog naan Sénégal méttiwul, dafa fekk ne peut-être yow doo joxe dépense wala yow nga toog di jàpp sa ñaam wala lii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais képp koo xam ne yaa ngi liggéey sax en ce moment, nga xam ne jamono ji Sénégal métti na, nañ aider jeunes yi, nañ jàppale jeunes yi. Man loolu rek mooy sama kàddu abu.
Jërëjëf Eliou, am na solo lool, jaajëf.
Jaajëf waay.